بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا رب إلا هو. العزيز الجليل الكريم، سبحانه هو الله الواحد القهار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب الأقطاب شيخ الشيوخ مولانا شيخ أحمد التيجان شريف. وبعد ذلك أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, ñu ngi santaat Yàlla borom bi subhanahu wa taala, borom bi nga xam ne may waat na tal ak fekkee ba ñu delsiwaat ci jotaay bu tedd bi di jotaayu alquranul karim. Waaye di nuyoo di ziyaar mboolem ku nekk ci jotaay bi, di wax yal na Yàlla nangul ñu sunu koor te nangul ñu sunu sarax ak sunuy nawaafil. Waaye di nuyu di ziyaar mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun ci TV Junudullah, nga xam ne mënuñoo ñëw ci jotaay bi, waa bitim réew ak waa biir réew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar. Leen wax ne waaw, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi dégg appel yi, ñu ngi gis lépp. Waaye nag loolu lépp yéen a rek nag. Ñun suñu jubluwaay rek mooy ñëpp jëriñu ci alquran, waaye ñëpp xam alquran, waaye ñu mun a attewoo alquran ci jamono bii nii ñu nekk. Ñu bañ a jël alquran rek yemale ko ci gaayam wàccoon fa la yem, kon dootu am njëriñ. Kon alhamdulilah ba ko ñëpp déggee noonu, Yàlla na gën a yokk incha allah. Démb ñu ngi woon ci wa jaalna baadakum li baadin fitna atasbiruuna wa kaana rabbuka basira. Foofu la ñu yeewoon démb. Baada audu billahi min alshaytani rajim, bismillahi arrahmani irrahim. Bur ne wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana. Ndeysaan Seydina Ali, li nga jàng neex na loolu, dégg nga? Ah, yal na Yàlla sàmm la barke alquran. Nee na wa qaala wax na alladina gaa yi nga xam ne ñoom laa yarjuuna yaakaaruñu liqaana dajeeg ñun, ndax ñoom gëmuñ ne dañoo war a dekki ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom lu ñu wax ñu ne lawla unzila, lu tee wàccee alaynaa ci ñun almalaikatu malaayka, lan moo tere Yàlla yónni ay malaaka ñu ñëw ci ñun, ndax mu yónni mbindeef comme ñun? Ñoom loolu la ñuy wax. Waaye bu malaaka ñëwoon tamit ñu ne waa dañ koy weddi, ñu ne léegi ñun kii malaayka la, mënuñ li muy def, ndax liñ ko togg toggul ñu ko. Waaw, kon lay xam di. Waaye nit ni yow lañ yónni. Wala sax ñu ne aw nara, wala ñu gis rabbana suñu borom iyaanan. Ñu ne wala sax boog Yàlla ñëwal boppam ñu gis ko nii, mu ne Muhammad mii maa ko yónni. Mu ne ñoom loolu lañ bëgg, ñu ne na Yàlla ñëw wax leen ne Muhammad moo ko yónni, ñu doog ko nangu. Aw nara rabbana. Ndeysaan. Waaye laqad istakbaru, ñoom dañoo rëy rëylu. Laqad dëgg-dëgg istakbaru, ñoom rëy rëylu nañ fii anfusihim ci seen bopp. Waataw ñu beew utuwan ak mbew kabiran gu rëy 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 rëy.
Waaye buur ne yawma yaraw na, bés ba dinañu gis almalaikata, malaaka ya, haa te mooy yawmal qiyaam. Laa bushra, mbégte du am de, yawma izin keroog, lil mujrimina ñeel ñi weddi woon Yàlla. Waaye julit ñi kay ñooy am mbégte. Waaye ëllëg yawmal qiyaam ñi bañal Yàlla subhanahu wa taala, laa bushra lahum. Ñoom duñu am mbégte de. Waaye bushra kay lil muminina. Wa yaquluuna ñuy wax xijran mahjura. Ah, ñu ngi muslu ak muslu. Ñoom loolu la ñuy wax ndeysaan. Buñ gisee malaaka yi di xëtt asamaan yi, suuf si di xar di xotteeku di ñëw, ñu ne xijran mahjura. Ah Yàlla, ñun de ñu ngi làqu fuñ mën a làqu. Set awdan maadan. Bur ne wa qadimna ila ma amilu min amalin. Ndeysaan. Fa jaalnaahu habaan manthura. Mooy ñooñ nga xam ne dañoo bañal Yàlla. Wa qadimna, mu ngi ko firee amadna, ay sukkandiku nañ. Waaye ñëw nañ rek ila ma amilu, ca la ñoom jëf nañ ko, min amalin ci jëf. Fa jaalnaahu, ñu def ko habaan muy pënd, mansuuran bu ñu tasaare. Yàlla ne man jël naa ñoom seen jëf ja, ñoom yéeféer ya, ba ñëwee yamal qiyaam, may leen kaa leen xool, ñu ñëw. Wa qadimnaa ilaa amilu mooy may leen kaa leen xool, ñu ñëw xool jëf ji, may leen gis ngeen ko, ma naawal ko mu nekk habaan mansuura, ma ne leen li ngeen def dara baaxul. Ndax teguwutoon ci gëm Yàlla. Wax naa la ko démb, wax naa leen loo mën a def ci àdduna te teguwul ci gëm Yàlla, teguwul ci gëm Rasulullahi, habaan mansuura la. Kon jëf pour mu baax dafay tegu ci nga gëm Yàlla subhanahu wa taala. Waaye loo mën a def te gëmoo Yàlla, suba loolee xamul njëriñ de. Waay ñu demam mu ne asxaabul janna, ah waa aljanna, yawma izin keroog yawmal qiyaam, xayrun ñooy gën mustaqarran ci saxuwaay min al kafirin. Mu ne waa aljanna xayrun mustaqarran. Wallaahi ndeysaan. Ah seet seet seet. Waaw, ci néeg yu ñu kilim, waaye kilim ba du kilim buy riir, du kilim boo xam ne dañ ci yokk dara. Kilim ba doo ko gis. Ci kaw photo ya, ci kaw lal yu neex ya. Waaye ñële nag nekk ca naaj bu tàng ba, ñu wàccee leen jant bi ak ya ca aju. Fa tabaarakallaahu. Déggoo ma? Xayrun mustaqaran. Waaw, ki nekk ci biir néeg ak ki ci biti, kan moo gën le? Kan moo dàqale? Misaalan, kooku mooy ki nekk ci aljanna. Wa ahsanu, ñoo gën a rafet maqilan ci noflaay. Maqilan fii doo ko firi nag nelaw ak bëccëg. Xam nga xayloon mooy nelaw bëccëg, waaye maqilan doo ko firi fii ndax aljana amul nelaw. Xam nga nelaw dafa métti. Nelaw te aljana dara daray lu métti amu fa, lépp a neex aljanna. Kon maqilan mooy istiraaxa, mooy ak noppalu. Ñoom wa ahsanu maqilan, ñoo gën a rafet ci noppalookaay. Ndax maqil mooy digg bëccëg ngay nelaw, nelaw yooyu. Waaye yawmal qiyaam amul jant ba am digg bëccëg ak nangam, gisoo ko. La ilaha illallah. Wa yawma tashaqqaqu samaau bil gamaami akbar kabira. Ñu ne ko yawmal qiyaam, mu ne bés la boo xam ne tashaqqaqu dana xotteeku asamaaw asamaan bil gamaami ay ma al gamaam, ànd ak niir ya. Akbar kabira. Wa nunazil, asamaan yi tas na, xotteeku na, rajaxe nañ ko. Wa nunazzilul malaika, malaaka yaa ngay wàcc min kulli samain tanzilan. Bés bés la déggaay Yàlla xotti asamaan ci traite. Waaw, xam nga da ngay gis gars yi comme militaire yi di wàcc ay parents, xam doo koy gis bu ñu dem xare, maam buñ bu avion bi naawee rek ñu commencé ci pelu. Ah, loolu misaalu keroog la. Waaye ñoom mënuñoo wàcc, malaaka yi amul para. Wa yawma tashaqqaqu samaau bil ghamam, buñ nee traite asamaan si rek, Gaa yi commencé ci peelu. Kenn du raw. Ndeysaan. Gisoo ko? Waaye bu keroogee danañ xam ne al mulku nguur dëgg, alxaqu nguur ak dëgg, yawma izin keroog li rahmaani Yàllaa ko moom. Noonu la de waay. Nguur dëgg, wallaay nguur Yàllaa ko moom gaa yi. Xatta aduna sax, aduna nguuroo ko moom. Déggoo mu ne moom mooy jox nguur ku ko soob, kon nguur gi ci moom la ne. Kon mu ngoog. Al mulku yawma izin al xaq lirrahman. Nguur dëgg keroog la ñuy dëggal ne, xam nga am nañu ko bañ, waaye keroog la ñëpp di dëggal ne Yàlla rek di buur. Limanil mulkul yawma. Waaw, kenn du yëngu, mu ne lillahi alwahidi alqahar. Allahu rek la subhanahu wa taala. Seet. Wa kaana nekk na bés booba te mooy yamal qiyaam yawman bés boo xam ne asiran lu jafe la alal kafirin ci yéeféer yi. Waaw waaw. Mu ne yawmal qiyaam bés la boo xam ne bés bu jafe la ci yéeféer yi. Jafe na de waay. Seet gaa yi nañ gëm Yàlla, xam ne Allahu rek la. Wallahi ndeysaan. Wa kaana yawman alal kaaf ku bañal Yàlla yawmal qiyaam dana métti ci yow de waay. Nañ nangul Yàlla. Wa kaana yawman ala alkafirina asira. Nangul Yàlla moo di lan? Mooy nga nangu ne moom rek la. Mooy def mooy dindi. Subhanahu jalla wa ala. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani ittaxadtu ma'a arrasuli sabila ya waylata laytani lam attaxid fulanan xalila. Xam nga lu tax? Laqad adallani an aldikri ba'da id jaani wa kaana alshaytaanu lil insani xadula. Ah, tabaarakallah. Mu ne wa yawma bés la boo xam ne yaaddu dana matt, yaaddu mooy matt. Awaalimu ki doon bokkaale Yàlla bañ ak Yàlla dana matt ala yadayhi ci ñaari loxoom ya ngir lan? Nadaman wa taxassuran. Wa yaqulu muy wax ne yaa laytani aka neexoon ittaxastu ma jàpp sabilan yoon maa rasuli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye aka neexoon ma topp yonent bi li mu indi. Waaye yaa waylataa toskare ñeel na ma, xalkande ñeel na ma, laytani aka neexoon lam attaxis du ma jàpp fulaanan Ubay Ibnu Xalaf xalilan def ko muy xarit. Waaw waaw, ci moom la wàcc. Waaye bu ma waxee sababu nuzul bi nag bu mu tax ngeen foog ne fa la yem de. Waaw, loolu moo tax sababu nuzul bi bari du ma ko wax.
Fulaanan Muhammad Amin Diouf. Fulaanan sang bi.
Ah kay.
Fulaanan sang bi. Boo ko jàppee rek.
Kon mu doy waar de. Dégg nga, fulaanan Ubay Ibnu Xalaf la mën a doon, dégg nga.
Daa sori waaye fulaanan sang bi.
Déedéet, kon mu doy waar di. Foofu bu nekkee sang bi du baax de. Dégg nga ko, fulaanan Ubay Ibnu Xalaf rek. Yaa laytani taxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan xalila. Aa bi dafa wàcc ci benn waay bu ñuy wax Xuqbata. Maanaam Xuqbata nag moom dafa nekkoon xarit ci Ubay Ibnu Xalaf. Te Ubay Ibnu Xalaf xam nga ne moom naafeq la woon. Xuqbata Ibnu Abi Muayt, Abi Muayt moo doon baayam. Léegi nag waaye Xuqbata ci moom nag xarit la woon ci Ubay Ibnu Xalaf. Moom Xuqbata. Xuqbata comme def benn takkusaan, invité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, invité ñëpp ne leen kaay leen tey maa leen yoral njogonal. Ah, gaa yëpp dem, Rasulullah ñëw teew, ñëpp teew, mu rey ginaar yi defar ba mu rafet, mu ne acca kaa leen lekk. Rasulullah ne ko man du ma lekk de, maa ana bi aakilin taamak hatta tashhadu an laa ilaha illa Allah wa anni Muhammadu Rasulullah.
Mu ne ko man duma lekk ndare boo dangaa seede ne amul buur bu dul Yàlla, tey tamit man yonent Yàlla la. Ah, Uqbata daa di ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Xarit ba dégg ko, xarit ba Ubay ibnu Xalaf naafeq bi ñoo ne ko ah yow damaa dégg na sa waaj dalaa njaber, kon yow da ngaa tuub. Mu ne ko waaw tuub naa na, waaye tuub bi gëm mu ko sax. Dama ko woo lekk rek, mu ne man fekk man waxu gëw ma Yàlla, moom du lekk, ma rus mu génn suma kër te fekk lekkul. Loolu rek moo tax ma ko ne mais gëw ma ko. Ubay na ko yow de banaa la, yow moom banaa la, yow yaa gëm kii. Léegi daal lii tax ma jàppaat la mooy demal ba ci kanam nga tufli ko, nga ne ko sa njëbal gaangoog masalan.
Maanaam li ma jëbbal.
Waaw, maanaam li ma gëmoon mu ngi noonu, tufli naa la ko. Ay Uqba def ko, Uqba te ne dem ba ci kanam yonent bi mu tufli ko. Waaye xam nga Yàlla mu ko def, daa jël tufli bi soppi ko safara, dóor ko ko ci kanam gi, kanam ngay lakk rek ci safara bi, tufli bi mu tufloon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag loolu Alxuraan di wax ne mu ne ëllëg yawmal qiyaam nag Uqbata moomu dina matt baaraam wi cax ne ak a neexoon du ma ànd ak Ubay ibnu Xalaf, ak a neexoon ma ànd ak Rasulullah. Waaye loolu yow la de. Yow mi dem fekk fële ab kàccoor bu yëgul dara, xamul sax kanay boromam, waaye am na xaalis, am na oto bu rafet, nee na woo sëriñ la, nga topp ko mu yóbbu la ci réer. Mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaam da nga taxaw ci kanam Yàlla nga ne ak a neexoon du ma jàpp diw muy suma sëriñ, ak a neexoon ma xool ku xam Rasulullah ma ànd ak moom. Yaa waylata laytani lam attaxis fulaanan, moo tax mu ne ak a neexoon du ma jàpp naafeq bile xëy la muy suma xarit, ndax laqad adalani, moom def maa réeral ba ma ko jàppee muy suma xarit, ani zikri wala alquran baada is jaani, gannaaw ba ma alquran dikkalee, wa kaana nekk na acheytaanu cheytaane xadulan di gàcce waa koon lil insaani ñeel nit. Cheytaane luy indil nit gàcce rek loolu la koy defal, ndax dalay gis nga nekk ci lu baax, waaye mu ñëw di fexe, mu ñëw di fexe ba nga bàyyi lu baax loolu dem ci lu bon, bu ëllëgee yawmal qiyaam nga am gàcce. Wa kaana cheytaanu lil insaani xadula. Wa qaala daa di wax ar rasul yonent bi, yaa rabbi yow suma borom, inna qawmi, waaw waaw, naka suma nit ñii de te waa Quraysh, waaye ak ñeneen ñu dul ñoom, ittaxadu ñoom jàpp nañ haada alqur'ana, alquran jile mahjuran muy lu ñu ba. Ittaxadu haada alqur'ana mahjuran. Waaye loolu mooy képp koo xam ne rek yow bëgg alquran doo ko jàng, doo ko lijjanti. Chettet ittaxadu hada alqur'ana mahjuran fa aradu anhu wa lam yuminu bihi. Ñu ne aaya bi ci yéeféer yi nga xam ne dañoo dummóoy woon alquran, ci ñoom la wàcc. Waaye nag waxul ki mokkal alquran ba pare fàttewaat ko, waaye mën na saa dugg nag. Ki mokkal alquran sànni ko, xoolatoo ko, lijjanteetoo ko ba fàttewaat ko. Ah, tabaarakallaahu. Ndax xadis dafa ñëw, yonent bi ne man taallama alqur'ana wa alaqa mushafahu lam yataahadhu wa lam yanzur fihi jaa yawma alqiyama mutaalliqan yaqulu ya rabbi abduka hada ittaxadani mahjura. Ah, yonent nee na képp koo xam ne da ngaa jàng alquran ba mokkal ko, dootoo nafar ba fàttewaat alquran, xoolatoo ko, mu ne ëllëg yawmal qiyaam da ngay dem ci kanam Yàlla, alquran ne Yàlla kii de jaam la woon boo xam ne daf maa bàyyi woon, daf maa wékkoon de ci biir néeg ba bàyyi ma fa. Ah, kon mën nga see bokk de. Iqdi bayni wa baynahu, mu ne ko Yàlla atteel suma diggante ak moom ndax daf maa bawoon. Kon ndiki alquran boo ko jàngul gannaaw ba nga ko mokkalee doo koy nafar ba fàttewaat ko, bu ëllëgee yawmal qiyaam da ngeen koy layoo. Kon jàng de gaay yi, loo mokkal mokkal del nafar. Waaw, boo mënta xool téere ba tamit, téere ba du téere bii, waaye téere baa ngi si dënn bi. Boo xëyee sukkal nga jàng juróomi isib nga dem sa yoon. Yow kon wékkoo téere ba de. Wékk téere ba mooy yow jàngatoo, tereetoo, defatoo dara. Waaye bu dee mokkal nga ko, jarul xool kaamil ba kay, sukka rek jàng 10 isib léegi, subaa nga jàng 10 isib. Kon yow sànni woo téere ba, yaa ngi ci téere bi. Wa kadalika buur ne ko noonee. Léegi nag lii dafa commencé pour indi tasliya, mooy di ko defal yonent bi. Mu ne ko gis nga ni ma la defalee ay noon, Jaal naa laa defe woon ay noon li kulli nabiyin, ñeel bépp yonte aduwan. Jaal naa laa defe woon aduwan ay noon li kulli nabiyin. Yonent bi mu mos a jaar defal naa ko ay noon yu koy xeex, waaye sëriñ bu baax bi fu mos a jaar defar naa ko ay noon.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, Loolu dëgg.
Gisoo ko? La ilaha illallah. Moo tax looy ragal ci ay noon? Ku mos a baax rek am nga ay noon yu lay xas.
Wallaay ndeysaan.
Minal mujrimina ci kàccoor ya. Wa kafa doy na bi rabbika ci sa borom haadiyan aji jubal la, wa nasiran ak aji dimbale la. Doy na ci Yàlla moo lay won fi ngay jaar, doy na ci Yàlla moo lay dimbale ba noonu duñ mun ci yow dara. Wa qaala alladina kafaru, ñu weddi Yàlla, ñu ne lawlaa nuzzila, lu tee wàccee alay ci yonent bi alquranu alquran jumlatan waxida, comme Tawraat ak injil.
Dëgg la.
Xam ñoom pourtant dañoo déggu rek de, waaye alquran noonu ko wàccee di.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne xam nga alquran dañoo wax ne diiru 23 at ci la wàcc ci kaw rasulullahi, shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an. Noonu la wàccee. Bu xew bu dara xewee mu wàcc wax, dara xew mu wàcc wax, ba 23 at mu jeex kapp.
Allahu akbar.
Waaye da ngaa fàtte inna anzalnaahu, ay inna anzalna alqur'ana fii laylatil qadri. Foofu jumlatan wahida la. Ah, ñun ñoo wàcce alquran lépp
Wallaay ndeysaan.
fii laylatil qadri. Waaw, bu dee ci ahlu sharia ñu ne ba ci asamaanu dunya ñu ba ko fa. Léegi nag muy wàcc nag shay'an fa shay'an. Waaye kon alquran jumla waahida la wàcc ba ci asamaanu dunya ñu denc ko fa, muy wàcc par ndànk-ndànk.
Allahu akbar.
La ilaha illa allah. Seet tet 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 ah,
Wallaay ndeysaan.
la ilaha illa jumlatan wahida. Lawla nuzila alayhi alquranu jumla wahida. Ma ne alquran yëpp jumla wahida la wàcc. Gisoo ko? Waaye day génn shay'an fa shay'an. Bët asamaan ñëw shay'an, bëtaat ñëw fa shay'an. Déggu leen ma? Ah, wallahi ndeysaan, déggu leen ma de.
Dëgg. Wallaay
Ba ma déggoon rek mu neex nag, waaye loolu laa mën a wax.
dëgg la de. Wallaay ndeysaan.
Lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan wahida. Kazalika tafriq boobu ma def mooy di ko wàccee shay'an fa shay'an.
Wallaay ndeysaan.
Ah, mu ne dama koo def li nu sabbita, ngir ñu saxal bihi ci noonee ñu koy wàccee fu aadaka sa xol bi.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan.
Ñu koy wàccee ci yow ndànk. Warattalnaahu, ñu toftale ko tartiilan ak toftale shay'an ba'da shay'in.
Wallaay ndeysaan.
Ñu koy indi par ndànk, ngay mokkal, ma indi nga mokkal, ma indi nga mokkal. Moo tax Alxuraan boo ko jàng tamit nun nga koy jàngee.
Di bind ba benn, di bind ba benn.
Waaw, lu tee nga ñëw rek tey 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 nga tëral Alxuraan yëpp.
Wallaay ndeysaan, mënta nekk.
Waaye noo koy def? Shay'an fa shay'an, noonu la wàccee, moo tax noonu nga koy jàngee.
Nga bëgg mu sax.
Jël tuuti di mokkal, di jël tuuti di mokkal, ba yëpp mokk. Warattalnaahu tartiilan. Bur ne wala yatuunaka bi mathalin illa jinaaka bilxaq wa ahsana tafsira. Ñoom wala yatuunaka duñ la indil mukk bi masalin ci lépp illa jinaaka ndare boo indi nañ la bil xaq ci dëgg. Bi masalin mooy su'aal ajib, bi maanaa xam nga loolu sax day am ci borom xam-xam nga ne tey diw dinaa ko daaneel tey.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Yonent bi yéeféer noonu la ko doon def. Kii ne ab yonent la, xaaral teema daane ko. Ñëw ba ci kanam si mbooloo toog nga laaj ko laaj boo xam ne laaj bu doy waar la. Yàlla mu ne nag loolu mosta am ndare boo saa u ne laajee man maa lay roof ak tontu.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg,
Mooy wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil xaq wa ahsana tafsiran, ak gën saa rafetu ak firin mooy ak leeral.
seet.
Mu ne ñooñ nga xam ne ñoom ñooy ñëw pour bëgg la daane, hum ñoom alladina yuxcharuuna. Dégg nga, hum ñoom ñu ne ah, mu ne alladina yuxcharuuna. Dégg nga ko, mubtada ba dañ koo xasaf mooy hum ba, alladina yuxcharuuna mooy nekk xabaram. Alladina mooy gaa yi nga xam ne ñoom yuxcharuuna def na leen fang ala wujuhihim ci seen cëlmaay ya, mooy ñu juutal leen. Gis nga cëlmaay bi fii mooy dox, tànk ya féetee kaw,
Laa ilaha illallah.
bopp bi la ñuy sàmm ak cëlmaay.
Allahu akbar.
Ñoom cëlmaay lii nii lañu, cëlmaay li mooy nekk ndëggu li, moom lay doxee di dem yawmal qiyaam, tànk ya féetee kaw.
Allahu
Mu ne képp ku bañal Yàlla ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla bu lay dekkil nga war dem yawmal qiyaam bopp ngay doxee. La ilaha illa allah. Alladina yuxsharuna ala wujuhihim.
Ila jahannam. Foo jëm ñu ne jahannam.
Allahu akbar.
Ah, kon waa jahannama ñooy ñan? Ñoo ñi nga xam ne buñ leen dekkalee ñuy doxee bopp.
Allahu akbar. Ah ah.
Déggoo ma de.
Déedéet.
Waaw, dégg la kay.
Déedéet.
Ah.
Ah.
Ah, aca boobu.
Allahu.
Gis nga ko de. Alladina yuxcharuuna ala wujuhihim ila jahannama ulaayika ñooñee gaay charrum makaanan.
Allahu akbar.
Ñoo gën a yées ci barab, te ndax barab bu mooy jahannama. Barab jahannam baaxul de. Jahannam, ah, jahannam ngoog. Wa adallu, ñoo gën a réer sabilan ci yoon.
Wallahi ndeysaan.
Booy xool ku réer rek, xoolal ñooñu. Bur ne wala qad aataynaa, dëgg-dëgg dikkee nañ Moussa alkitaaba tawraat, wa jaal naa ñu def maahu ànd ak Moussa axaahu mbokkam ma Haruna waziran, def ko mu koy dimbale. Wazir mooy ministre, lu lañ koy firee ñun, waaye mooy muin. Wax naa la démb ne Yàlla amul wazir, borom nguur dëgg du am wazir.
Daa ministre.
Waaw, nguur dëgg du am ministre, du am député, du am dara. Fa qul naa, ñu wax ñun Yàlla, ñu wax Moussa ak Haruna ne izhaba, dem leen ilal qawmi alladina, jëm ci gaa yi nga xam ne kazzabu, dañoo weddi bi ayatina, ci suñu ak kawteef yi, te mooy gir xibt, mooy waa Firawna yi. Dem leen foofu ngeen waar leen. Buur ne fa dammarnaahum, ñu alak leen tadmiiran ak alak, ndax bañ demee woo leen ñu lànk, buur alak leen ak name alak. Histoire ba xam nga ko. Wa fàttalikul qawmu nuuhin, nitu yoon ci Yàlla Nuux ya, lamma kazzabu, ba ñu weddee ar rusula. Ah, foofu nag doy na war de. Gis ngeen ko, waaw, ci yow mi jàng naa ko. Wa qawma nuuhin lamma kazzabu rusula, rusula jamu rasul la di. Ah, kon nu rusul la kon, voilà.
Waaw.
Kon nu ñu bëri la.
Bëri nañ de.
Ah, alors de ñu ne lan moo tax ñu tuddee ko rusula? Ndax sax gim sax ci ñoom dafa yàgg, kon taxawaayu ay yonent yu bari la yor, moo tax ñu indi rusula. Déedéet, ñu ne déedéet, dafa wax rusula rek mu yóbbaale yeneen yonent yi yëpp, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy woote, te mooy tawxiid, mooy laa ilaaha illallah, moo tax ñu indi baatu rusula. Ñoom loolu la ñu wax. Lamma kazabu rusula, waaye mu ne mu ci Noox, mu ne agraqnaahum, labal nañ leen, wa jaalnaahum, ñu def leen ayatan, kaawteef, mooy ak waaru linnaasi, ñeel nit ñi. Wa aatadnaa, préparé nañ li zalimina, ñeel tooñkat yi, azaban, mbugal, aliman, bu ñu métital. Wa fàttalikul aadan, nit yoon ci Yàlla Xuud ya, wa samuuda, ak nit yoon ci Yàlla Saalih ya, wa asxaaba rassi, ak waa ras. Ras ñu ne ismu biirin, ras turu teen la. Ñu ne seen yonenti ba moo tuddoon Shuaybu, waaye am na ñu ne déedéet, Hanzala ibnu Safwaan moo doon seen yonenti ba. Wa azhabu ras, ñoom ay nit lañ woon yu doy waar. Léegi nag wax nañ ci lu bëree bëri, am na ñeneen ñu indi lu dul loolu, waaye daal Yàlla yónni woon na ci ñoom ab yonenti, ñu rey yonenti ba, Yàlla xalak leen. Nan la leen xalakee? Dañoo toog ci teen ba, ci côté teen ba, wër ko, teen ba mabbu, li wër teen yëpp mabbu, ñoom ñëpp ñu dugg ci biir ak seen kër yi. Yàlla xalak leen. Yàlla mën a xalak.
Wallahi ndeysaan.
Wa maa ya'lamu junuuda rabbika, benn soldaar a ngoog,
Wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Soldaar bu ñu tuddee mabbu,
Wallahi ndeysaan.
capitaine la, gisoo ko, soldaar bi ba mabbu la tudd, mabbu. Mu ñëw rek xar suuf si, ñoom ñëpp ñu ne carax dugg ca biir, mooy waa asxaabu ras. Te wa qurunan, ak ay nit, bayna zalika, ci diggante boobu, kasir ñu bëri, mooy bayna aad wa asxaabu ras, alak naa fa ci diggante boobu ñu bëree bëri bëri. Wa kullan, ku mu ci ñoom, darab naa, sadd nañ law ñeel ko al amsaala, ay lépp, ay misaal, mooy kenn ku nekk balaa ma koo xalak, maanaam taxawal naa ci ñoom ak waaraate, wax ko li ma bëgg, li ma bañ mu bañ, ma doog koo xalak. Wa kullan, ñoom ñëpp, tabbar naa, alak nañ leen tatbiiran, ak alkande. Wala qad ataw, dëgg-dëgg ñoom dikk nañ, mooy romb nañ, xam nga firee wala qad ataw, romb nañu ñoom waa Màkka, alal qaryati allati, ci dëkk ya nga xam ne umtirat, tawees na, matara saw i, taw mbugal.
Te mooy dëkk bi nga xam ne dañ faa tawoon ay xeer, te mooy nitu yonent Yàlla Luut ya, maanaam ba xalak leen. Ñëw waa Màkka ba ñu dem Sham, romb nañ fa, gis nañ ko, gis nañ ni ma leen xalakee, lu leen tere ñu waaru. Afalam yakunu yarawnaha, xanaa ñoom nekk ñoon di ko gis? Bal li fi nekk gis nañ ko kay. Kaanu, waaye ñoom dañoo nekkoon laa yarjuuna, daanuñ ragal nushura ak dekk, ñoom yaakaar yoon ne dekk xam na. Wa ida raawka, ñoom buñ la gisee yow yonent bi, in yattaxiduunaka, déet ñu lay jàppee illaa xuzuwan, ndare boo ay caaxaan rek dañ lay jàppee, yow du dara, ay foog rek lañ jàppee. Lu ñuy wax hada allahu baasa allahu rasulan, dañ lay xeeb. Waaw, ngóor si la Yàlla yónni acam. Loolu mooy ahada allahu baasa rasula, ahada allahu, hada alladi baasa allahu rasulan. Ndeysaan. Loolu day am ba léegi. Da ngay dëkk ci dëkk bi, nekk fi xale, juddoo seen kanam, dem jàngi ñëw indi xam-xam bu leer, xam-xam bu set, commencé wax ñu ne kii kañ la fi juddu, daa xamul boppam sax. Dafay mën a wax lu ñu jommal. Waaw, ñu ñooy bàyyam, ñoo bàyyam doo ànd. Waaw, lu si Yàlla, lu si yoon Yàlla ci ñooy bàyyam, ah, loolu yoonam nekku ci. Ok. Ahada alladi baasa allahu rasula, mu ne ñoom buñ gisee rasulullahi dañ koy xeeb. Kon yow tamit nag buñ la xeebee ngay woote dëgg, di wax dëgg, ñu xeeb la, di la ca xas, mu ne loolu bu mu la naqari, wax nañ ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loo teg? In kaada la yudilluna, in moom de ay innahu kaada xaw na la yudilluna di ñu réeral an alihatina, wala suñu Yàlla yi. Ñu ne ñoom tuuti ko noonu yonent Yàlla, yonent bi réeral leen, ñu bàyyi seen Yàlla yi. Ah, kon ñoom jàpp nañ ne kon ñoom lañ nekk dëgg la. Ndax ñu ne ñoom tuuti ko noonu rek ñu gëm yonent bi te kon ñu réer. Lawla an sabarna, bu ñu muñu toon alayha ci jaamu suñu Yàlla yi, bu fekkoon ne ñun dëgëruñ ci jaamu suñu Yàlla yi rek, yonent bi réeral ñu. Ay ndeysaan. Waaw, loolu day am ba léegi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne moom moo réer de, nga nekk ci dëgg mu ne diw dafa réer. Te wallaay moom moo réer. Waa kay, bëgg la génne ci mbaax gi nga nekk, yóbbu la ci réeram gi mooy ñii. Kon buñ la ko waxee, xalaatal aaya bii nii. Wax nañ ko Rasulullah yi. Waaye buur ne wa sawfa yaalamuuna, ñoom xel si na ñoo xam, xiina yaraw na, ba ñu gisee al azabu, al azaba mbugal ma, ayaanan ci àllaaxira, man adallu sabilan, ñoom danañ xam kan moo gën a réer ci yoon. Ñoom ñoo réer wala rasulaay moo réer? Chet, ñoom ñoo réer de waaye. Buur ne ara ayta man ittaxasa ilahahu hawaahu afa anta takunu alayhi wakila am taxsabu anna aktharahum yasmaun aw yaqiluun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Buur ne ara ayta, xanaa gisoo, ara ayta xibaar ma, man ittaxasa ka jàpp na ilaahahu yàllaam hawaahu def ko muy bànneexam. Xam nga am na koo xam ne moom bànneex lay jaamu. Bànneex moom bakkanam bii lu mu bëgg rek loolu lay jaamu. Boobu moo gën a yéeme. Afa anta, moo ndax yow takunu da ngay nekk wakilan di aji wottu alay ci moom, ci maam ngir mu topp bànneexam wala mu ñàkk koo topp. Am taxsabu, mu ndax da ngaa njortu ne anna aksarahum, naka li ëpp ci ñoom, yasmaun, ñoom dañuy dégg. Moo tax bëri na koy waxal mu lay toll nga foog ne mu ngay dégg te fekk déggul de. Muy ndax yow da ngaa njortu ne ñoom ñu ngay dégg, aw yaqiluuna, wala ñoom da nga foog ne ñu ngi am xel ci li ngay wax. Bal li fi nekk hum ñoom, hum bal li fi nekk hum déet ñoom ay maa hum illa kal an'am. Di ñoom daal meluñ ñi ndare boo ko ay mbaam ak i fas ak i béy ak i xar. Ñoom seen xel ya noonu lañ gàttee. Bal li fi nekk hum ñoom sax adallu ñoo gën a réer sabilan ci yoon. Ndax mbaam ak xar moom binduñu ko mu am muy jaamu Yàlla comme yow ni ngay jaamoo Yàlla. Waaye moom am na neneen ñu mu war a jaamoo Yàlla. Bal hum adallu sabila. Ñoom sax de Ñi nga xam ne yaa ngi wax ak ñoom te mënuñoo comprendre, dem di jaamu leneen lu dul Yàlla, ñooñu de comme ay fas ak mbaam. Waaye mu ne sax de ñooñu sax de ñoo gën a réer fas ak mbaam. Ki fi bàyyi Yàlla subhanahu wa taala di jaamu bànnee xam bi, di jaamu leneen lu dul Yàlla, mu ne kooku fas ak mbaam ak tane. Alam tara, xanaa gisoo, ila rabbika, xanaa xooloo, ila rabbika, jëm ci sa borom. Kayfa madda zill, naka la xëccee, mooy naka la tàllalee ker ga. Mu ne ker, waaw, xam nga ci kanam tuuti nga gis ker gi ni muy tàllee ko dem ba fële. Kan moo ko def? Nii nii kan moo ko téye? Ah, daa gis koo téye buy tàllalee ko, ndax da ngay gis koy xëcc? Ku ko def? Waaw, mu ne est-ce que loolu nag yow doo ci xool nga jàngal ci mën a waaru? Alam tara ila rabbika kayfa madda zill, ban sirru moo koy xëcc, ban sirru moo koy gàttal? Xam nga suba teel day gudd. Bu naaj bi génnee lu sori mu dellusiwaat, bu naaj bi wàccee comme heure bii muy commencé génn nii, ah, di dem. Gis nga ko ànd ak soog jant bi gudd dem. Lu koy def? Ban sirru koy def? Mu ne xanaa doo xool ci loolu? Alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Chet min waqtil isfar ila waqti tuluu'i shamsi. Waaye mu misaalam bii, ah déedéet, waaye gàtt na de. Wax waqtul isfar mooy bu asamaan si commencé set tuuti jëm ba jant bi fenk. Déedéet, loolu dafa gàtt. Gis nga ko, min waqti zawaliha ila ghurubiha. Ok, waaw, foofu baax na de. Bu jant bi di jeng, ker ga commencé wàcc, mu ne foofee jëm ba sow jant, ker dootu dellu, day gudd rek. Mu ne xoolal siru boobu naka la ko Yàlla defee. Walaw shaa, bu sooboon Yàlla, walaw saa, bu sooboon sa borom, la jaalahu, kon mu def ker ga saakinan, muy aji sax benn place. Bu neexoon Yàlla, ker gii, keru garab gii wala keru yow sa takkandeer bi yow, saakinan, takkandeer bi da ngay dem ba ci digg bi da nga koy dëgg. Am na foo xam ne da lay féete gannaaw lay féete, mooy bu jant bi fenkee bees bay dem, gannaaw lay féete. Boo demee ba heure bi boo taxee mu féete la nii. Am na foo digg bëccëg mu yemoo yow kàpp nga taxaw ci kawam. Yàlla mu ne bu ma neexoon bàyyi ko foofu kese, keru garab gii bu ma neexoon mu ñëw nii ba yàgg ma soppi ko ne, bu ma neexoon ma soppi ko benn place, xam nga ma taxawal ko benn place. La jaalahu saakinan summa jaalna shamsa, topp nag ma def jant bi alayhi ci ker ga dalilan, mu koy guidé. Gis nga jant bi mooy guidé ker gi de. Waaw, bu fenkee bees am na fu mu koy jubale, waaye bu demee bay wàcc côté fa muy sooyee, mu xëcc ko nii ne ko kaay côté penku bi ñu ànd mag yow. Ñoom ñaar ñooy soowandoo ji. Gisoo ko, wax la di tabaarakallaahu. Summa qabadnaahu, topp ñu jàppaat ker googu gannaaw bañ ko tàllalee, ileynaa, ci ñun Yàlla, qabdan yasira. Moo tax doy na war de, déglul bu baax li ma wax. Summa qabadnaahu ilayna qabdan yasira, loolu moo lay jàngal laa ilaha illa Allah, dara nekku fi, Allahu rek la. Dégg lu baax li Yàlla wax de. Summa qabadnaahu ilayna, garab gi ker la, kon garab gi est-ce que génn na Yàlla? Ilayna, ndax da ngaa wax ne Yàlla nga foofu, waaye garab gi yàgg na de. Moussa seen na garab ga muy tàkk, gisoo ko? Ba mu demee garab ga wax ak moom. Ah, garab kon mën naa wax. Fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana. Kan moo ko waxoon loolu? Gisoo ko? Sàkket bii ker la am, dafay dem ba yàgg mu del. Summa qabadnaahu ilaynaa, fan lay del si? Ci sàkket bi wala ci Yàlla? Garab gi fan lay del si? Ci garab gi wala ci Yàlla? Ci Allahu lay dellu. Ilayna, ilayna garaaw na de. Summa qabadnaahu ilayna qabdan yasiran, mu ne jàppin goo xam ne bu yomb la ba yow mënoo koo gis, mënoo koo xam. Jàppin bi da ngay jékki-jékki toog ba yàgg naaj bi commencé laa lakk, nga ne xaaral ma anière, nga anière ba yàgg naaj bi commencé laa lakk, nga ne xaaral ma anière, ba jóg na bërët dugg ci néeg bi. Summa qabadna ilayna qabdan yasira. Xeet gaa yi nañ jàngat Yàlla. Yàlla boo ko jàngatee xam lépp.
Waaw, moo tax waxkat ba ne ida lam tara allahu fi kulli cheyin wa anta jahilu. Waaw, bu dee boo jàngatee doo gis doole Yàlla ci lépp lu nekk, mu ne yow ku réer nga. Waaye keneen ko wax lu gën a garaaw ne ida lam tara allahu fii, mu ne daaxiliya, fii kulli cheyin wa anta jahil. Waaw, bi ke defa ne ida lam tara allahu kulla cheyin, kenn ida lam tara allahu fii kulli cheyin. Bu nekk nag mën na nekk, waaye déggin la laaj. Summa qabadnaahu ilayna qabdan yasiran. Wa huwa Yàlla alladi mooy ki nga xam ne jaala moo def lakum ñeel leen al layla guddi libaasan mu nekk sutura. Loo bëgg a def def ko, kenn du la xamal dara. Libaasan. Wa nawma mu def nelaw subaatan mu nekk noflaay ci yaram yi. Gisoo boo sonnee sax nga ne xam naan pour nelaw ndax ma noppalu. Nelaw noflaay la. Wa jaalna nahaara mu ne man Yàlla ma def bëccëg nushuuran muy barab buñ mën a tasaaroo dem liggéeyi ji. Nushuur mooy nga xëy jaar nii, ma xëy jaar nii, kii xëy jaar nii, bu ngoon la ñu day wax teg ataaya. Gisoo ko nushuuran. Waaw, ah, kenn ku ne bu xëyee lu muy def demu dóori waar pour am lu mu am, ñii lijjanti ji. Ah, bu demee ba ngoon ñu ñëpp ñu ñëpp si waat ci biir daara ji, toogaat teg baraada bi, ñu ñëpp ñu dajee waat ba ñu la jot ndim nelaw yi. Yàlla mu ne loolu maa ko def, bu leen foog ne yéen la. Mooy wa ja'alna nahaara maashan. Gisoo ko. Wa huwa alladi Yàllaay ki nga xam ne arsala riyaaxa, wala nga ne arsala riixa, boo si wax baax na, moom moo yónni ngelaw nushran muy aji tasaaroo bayna yaday rahmati ci digg ci kanam tawam ba taw. Rahma fii taw rek lay firi. Gisoo buy waaj a taw ngelaw liy ñëw noonu. Gis nga ko fuy sedd guy rek taw yi commencé toq toq. Yàlla mu ne ngelaw lu maa ko def. Gisoo ko. Wa anzalna ñun ñoo wàccee mina samaay ci asamaan maa an ndox tahuran, ey ndox mu laab. Yàlla mu ne maa wàccee ci asamaan maa an tahuran. Kon di ko am na ndox mu laabul. Gisoo ko. Maa an tahur day am résultat, maa xayra mutahir du am résultat. Gisoo ko. Laa ilaha illallah. Xam nga lu tax moo wàccee maa an tahuran? Li nuhyiya bihi, ngir ma dundal ci ndox moomu baldatan mayitan, réew mu dee.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Laa ilaha illallah. Baldatan mayitan. Ah, alquran dama yaakaar ne kenn mu ko firi xanaa. Alquran déedéet. Sit.
Allah, réew yi dee bëri na de. Réew yi dee bëri na de.
Dana war.
Réew yi dee.
Waaye bu ma koy firi pour nga dégg, baldatan mayitan mooy noor. Noor suuf si yëpp dee na, dundut. Waaye buñ demee ba nawet jot mu jóor ndox, suuf si yëpp dundaat, tawaat, ñax ma dund, gàncax ga sax, nga béy, xam dara, def dara. Li nuxyiya bihi baldatan mayitan. Seet maa wàccee ci asamaan ndox moo xam ne ndox mu laab la, ngir ma dundal ci ndox moomu réew mu dee, dëkk bu dee. Xam naa gisu leen réew. Gis ngeen ko, réew ma yëpp laa dundal, baldatan mayitan, réew ma dund. Ah waaw waaw, na ko ñenn ñi dabi. Gisoo ko. Wa nusqiyahu, ñu nandal ko. Ñun ñooy nandal tamit nag mimma xalaqnaa, la bind nañ ko an'aaman ci ay juri kër. Mu ne ndox moom ma def ci ne maanaam li ma bind ci ay naga ki fase ki nangam, ma nandal leen ca. Gisoo ko. Seet tit loo teg. Wa anasiya ak ay nit kasiran yu bëri. Anasiya mooy jamoo inaas, insaan, insaan. Anasiya jamoom la. Mu ne ma dundal ci ay nit ñu bëree bëri bëri bëri. Wa laqad sarrafnaahu, Waaye teqali nañ ndox mi, doo firi soppandi de. Teqali nañ ndox ma baynahum ci diggante réew ya. Li yazakkaru. Mali taw na waaye Sénégal tawagul. Sénégal taw na mais Gambie tawagul. Pourtant Gambie ñu ngay bay dugub, ñun de jéeguñ sax dugub far. Doo koy gis.
Am na de.
Ah.
Am na de.
Waaye ci biir Sénégal sax nag, ci biir Sénégal nga gisee wala qad sarrafnaahu. Kaolack ndox jox naa ko ndox. Mbuur tawagul. Waa wen nga ñu ngay bay.
Wallaahi loolu de, ndax ñoom taw nañu.
Waaw, ndax ñoom taw nañ. Waaye gis nga waa Mbuur, waa wen nga bay nañ bay gerte, ñoom ñu doog a tawlu. Wala qad sarrafnaahu baynahum. Xam nga lu tax? Li yazakkaru, ngir nga xam ne Yàlla xam doole. Yàlla mi mun a téye taw bi ci Mbuur, bàyyi ko muy taw fële rek, gàncax kay dem te fii di woo koŋ, xam ne Yàllaay buur de. Li yazakkaru, ngir ngeen waaru. Waaye fa aba, bañ na, aksaru naasi, li ëpp ci nit ñi, illa kufran, ndere boo weddi rek. Am na ci ñun ñoo xam ne loolu defu leen dara sax, ñoom xalaatuñ ci dara, xalaatuñu kàttanu Yàlla sax nag. Waaye li gën a dee, léeg-léeg fii nga nekk ci biir dëkk bi, marché taw ba tooy te fii sax tawul. Nga dem marché nga ni laa man de marché dama fekk mu taa. Waaw, léegi nag yow looy wax? Nga ne ah, nga ne wax nga ne rek nga noppi, doo si xalaat kattanu Yàlla gi subhanahu wa taala. Te Yàlla loolu la bëgg, moom moo tax mu def ko, nga xalaat si kattanam gi ak dooleem gi ak mën-mënam gi. Wa laqad sarrafnaahu baynahum li yazakkaru fa aba aktharu nnaasi illa kufuran. Mu ne ma nit ñi jaax nañ ma, ñoom weddi rek. Bur ne walaw shi'naa, bu ñu sooboon, bu ñu neexoon, la baas naa, ñu yebal, fii kulli qaryatin, dëkk bu nekk, naziran, ku leen di waar. Yàlla mu ne man la neex, am na dëkk yoo xam ne dañu àbbi imam. Gisoo ko? Saalum am na dëkk yoo xam ne dëkk yooyu amul imam.
Allahu akbar.
Dëkk bi yëpp amul ko mokkal Fatiha. Buñ buggee imaamu ay dañ koy wuti ci beneen dëkk, moom moo ñëw jiite leen si. Bur ne maa ko def. Waaye bu ma neexoon dëkk bu ne am imaam, imaam boo xam ne moo leen di gindi, di leen waar, di leen waxal dëgg. Wala qad walaw shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadiran. Bu ma neexoon dëkk bu nekk ma def fa nazir, mooy borom xam-xam bu leen di waar. Déggoo ko? Waaye fala wa mu ne waaye loolu neexuma, ndax bu ñëpp xamee dootu saf, bu ñëpp xamee xam dootu neex. Waaye ñi dañuy réer, ñi xam xam gi mën a saf ñi réer. Gisoo ko? Waaw. Fala tuti'il kaafirina, bul topp ñu weddi de ci seen bànneex ya. Gis nga ki weddi Yàlla di la woo ci bànneexam googu, bu ko topp de, toppal lii dëgg. Wa jaahidhum, na nga jihaat ak ñoom bii ci alquran, jihaadan kabira, jihaad bu rëy. Allahu akbar kabira. Ah, loolu yow sëñ daara bi yow la ko wax. Xam nga luy wa jaahidhum jihaadan kabiran? Mooy xeexal ak yéeféer yi jihaad bu rëy ci ndaw ñi. Ci ndaw ñi. Mu ne njëkkanteel, gaawal, defal ci ñoom alquran, defal ci ñoom xam ba tubaab bi du mun ci ñoom dara. Wa jaahidhum bihi jihaadan kabira. Yow seen daara bi yaa ko moom de. Waaye mu ne bul tee xale yi rek di leen tardeel, ñi daan di la jox ngay lekk rek. Mu ne déedéet, boo ko defee bu subaa buñ génnee fi tubaab bi ñëw lekk seen bopp bi, nax leen, dugal leen ci ay musiba. Waaye gaawal solo ci ñoom alquran, gaawal solo ci ñoom njub, gaawal defal ci ñoom laa ilaha illallah, ah, nga bàyyi leen ñu dem. Kooku am na sécurité, am na amaana, kenn mënu ci moom dara mukk ci àdduna. Gisoo ko? Wa jahidhum bihi jihaadan kabira. Kon yow mi jàng alquran, mu ne gaawal xeexal ak yéeféer yi. Nooy xeexee ñoom du tuy tuy, waaye noo xeexee moom, fexeel gaawal jëlal doomu jullit ñi nga des ñëw alquran gaaw. Wa huwa Yàlla alladi, mooy Yàlla mi nga xam ne marajal bahrayni, oh, moo jaxase ñaari géej yi. Eh, akbar kabira. Marajal bahrayni, Yàlla mu ne maa jaxase ñaari géej yi. Haza, géej bi, azbun, fa neex, furaatun. Haza, géej bi, milhun, dafa sax xorom, ujaajun. Azbun furaat mooy neex lool, milhun ujaaj mooy lu saf xorom lool. Mu ne Yàlla mu ne ñaari géej yi ma jaxase leen, ñaari ndox yi boo gisee rab lañ def, amul benn différence booy gis yow. Te nga gis bii dafa neex, bii saf xorom.
Duñ jaxasoo moom.
Waaw, lan moo ko téye?
Wallahi Yàlla. Allahu akbar.
Yàlla mu ne maa ko def de. Marajal bahrayni, maa jaxase ñaari géej yi. Haza azbun furaat, bi neex lool, Furaat mooy shadidul uzuba, mooy neex lool. Wa hada milhun ujaaj, ma def bii mu saf xorom lool. Waaye wa jaal naa, ma def baynahuma, seen diggante, barzaxan. Waaye barzax boobu bët du ko gis. Ma def ab diggale seen diggante ba nga xam ne ñaari ndox yi, sa loxo bi day tànk fii guux mu neex, mu tànk fii guux mu saf xorom. Am na ci benn documentaire bu may seetaan, ma gis ñaari géej yi, ndox mi dafa xonq, bi weex tàll, te ñaari ndox yi ñu ngi jaxasoo, waaye benn dugg sa morom. Bi xonq, bi weex.
Bi weex dafa saf xorom.
Waaw.
Bi xonq dafa saf xorom.
Allahu akbar. Kan moo def loolee? Yow def ko nga xool. Jëlal ndoxu bisaab nga boole ko ndox mi. Ndax dina jaxasoo wala déet? Doo gis ndox mu weex de. Yàlla mu ne maa defal, waaye yow xool ko ci sa biir. Marajal bahrayni. Ah, gisoo ko? Yàllaa ngi daxasi ci yow ci sa biir ñaari géej. Deret fan la nekk? Nekkul sa biir. Ñendaxit fan la nekk? Nekkul sa biir. Tuur ndox fan la nekk? Nekkul sa biir. Mu ndax ñoo niroo?
Déedéet. Déedéet.
Set.
Ndox sax am na ci yaram.
Ah.
Ndox yaa ngi sa yaram yi. Boo naanee da ngay Waaw.
Ñaq. Fan la ne?
Ci yaram nekk, deret ci yaram lay génn.
Ah kay, jaxasoo nañ.
Déedéet.
Te ñoo ñëpp a ngi ci biir de.
Wallaahi.
Te bañ jaxasoo morom. Yàlla mu ne maa def baaraas seen diggante ba benn du jaxasoo sa morom. Boo naanee, am na lu ci deret ji moom, am na lu ci tuur ndox moom, am na lu ci ñendaxit moom, am na lu ci ñaq moom. Te benn du jaxasoog sa morom. Gisoo ko? Marajal baxrayn, Yàlla ci nit la ko njëkkee. Waaye Yàllaa ngi daxañ ci yow ñaari géej. Waaye léeg-léeg benn bi mooy feeñ, bàyyi benn bi, muy géeju xam ak géeju réer. Kenn ku nekk ci sa biir géeju xamam fa, géeju réeram fa. Buñ la dajalee géeju xam nga fee ca, boo dajee géeju réer fee ca réer rek. Te ñaari géej yi duñ jaxasoo mukk. Gisoo ko? Ba mu jeex, ba mu jeex. Chet. Afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw. Mu ne alquran dañ ko war di seetantal nag, ndax xol yi dañ ko xomb boo gaay nañ daje xomb yi mën a seetaan. Sanurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim. Gisoo ko? Ngoog seetetet. Hada azbun furaat wa hada milhun ujaaj. Ni mu yéemee ci zahir bi, noonu la yéemee ci sa biir. Wa yaa mu ne wa jaalna baynahuma barzaxan wa xijran, ak kiiraay mahjuran bu ñu yiir. Mooy am na kiiraay bu fa nekk boo xam ne mooy tax ñaar ndox yi duñ jaxasoo mukk, waaye doo ko gis de. Wa huwa allazi, Yàllaay ka nga xam ne xalaqa, moo bind, minal maa'i, ci toqantu man yu, basharan, mbindeef. Wax naa la ko démb, jàng nañ ko fa, kon jarul guddal de. Fa jaalahu, mu def mbindeef boobu nasaban, ay za nasabin, mu jur ay doom yu bëree bëri. Ñu ne diw mooy maamu diw, diw mooy maamu diw, diw maamu diw, te nit kese la woon kenn. Xoolal loolu. Mu ne Yàlla ki nga xam ne moo la fekk nga nekk ndox rek, ndox mu génnee la nga nekk nit, waaye mu génnee ci yow ay nit ñu bëree bëri bëri, ay millions ngi nit. Maam Adama ñaata millions nit moo génne ci moom? Tabaarakallah, te kenn ki rek la woon. Gisoo ko? Fa jaalahu nasaban wa sihran, mu def ko ay za sihrin, mooy mu am goro, dem takki jabar. Buur ne wa kaana rabbuka, sa borom de moom, qadiran, ku am kattan la ci lépp loo xam ne moom soob na ko, lépp loo xam ne neex na ko rek mën na koo def. Wa yaabuduuna, ñu ngay jaamu ñoom yéeféer ya, min dunillah, ci dudul Yàlla, maa lool laa yanfauhum, du leen jëriñ ci jaamu gañ koy jaamu, wala yadurruhum. Ay wa maa, waaye xam nañ ko. Kon maanaam mën nga ko dindi. Wa maa laa yadurruhum, wala yadurruhum, te loolee tamit du leen lor. May ñu ngay jaamu loo xam ne mënu leen a lor ci buñ bàyyee jaamu ga. Wa kaana alkaafiru ala rabbihi zahiran.
Wa kaana nekk na alkaafiru aji weddi ji zahiran di aji dimbandikoo seytaane ala rabbi ci boromam. Moom seytaane lay dimbandikoo ngir topp gi mu koy topp. Wa ma arsalnaaka yónni wuñ la illa mubashiran, ndare boo nga aji bégle ci aljanna, wa nadiran nga aji xuppaate. Kon yow balaax rek moo la war, waaye mubashir rek nga, nazir rek nga, la des bàyyi ko Yàlla. Waaye yow ñëwal nga bégle, ku def nangam da nga am aljanna, ku def nangam ah safara lay xaar de, loolu mooy nazir. Qul waxal ne maa asalukum laajuma leen alayhi ci jotal gii may jotal li ma Yàlla yónni min ajrin ci pay. Waaw, waa sëñ daara bi day wax loolu. Qul ma asalukum alayhi, lii ma leen di jàngal soxlawuma ci dara. Borom xam-xam bi toog di jàngal ne qul ma asalukum alayhi, qul ma asalukum alayhi min ajrin, lii ma leen di jàngal soxlawuma ci dara, laajuma leen ci dara. Ah, illa man shaa, waaye nag ku mu neex an yettaxisa ba mu jël ay millions dem jox ko ko, ah baax na di. Mu ne sëriñ bi bu la jàngalee ba def ci yow xam, nga dem Yàlla hubbi la jox lay milliards. Ah, mu ne léeg-léeg nag nga rocc ci 2 milliards dawal ak 4x4, ñëw ne ko sëriñ bi jëlal 4x4 bi am 2 milliards yi ma la ko siyaaree ndax démb. Waaye fekk sëriñ bi laaju la ko de. Mu ne illa man shaa, loolu mooy illa man shaa. Waaye nag ku mu neex an yettaxisa ba mu jàpp sabilan yoonu dépensé ci borom ila rabbi jëm ci borom na ko def, mooy mu jël dara dem jox ko. Waaw, mooy joxe àllarba, gisoo ko. Waaw, léegi bàyyi nañ ko, waaye mag ñi dañ doon joxe àllarba de. Comme amoo loo joxe, léegi bu àllarba nga demal sëriñ bi tool, ñi am luñ joxe bu àllarba ñu indi 1000 francs wala 2000 ñoo jox sëriñ bi. Ne ko sëriñ bi àllarba ngi nii. Loolu mooy aaya boobu. Mu ne yonent bi loolu la wax ci ñoom, dafa ne leen man laaju ma leen dara, waaye nag ku indi nag baax na. Xam nga tabliix ga muy def tabliix loolu mooy jàngale ga. Waaye wa tawakkal, mu ne nga ne waaw man bu fekkee fayeeku ma nag nu may def, mu ne wa tawakkal ala al hayyi alladi la yamut, wakiilul ci Yàlla mi nga xam ne day dund rek te du dee. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Gisoo ko, boo wakiiloo ci Yàlla te mu dëggu rek Yàlla utal la yoon boo jaar. Kon nañu wakiilu mbir yi, buñ ko teg ci loxo nit ñi, waaye nañ ko teg ci loxo Allahu mi nga xam ne du dee mukk. Wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuutu. Gisoo ko, wa sabbih, na nga sabbaal bi hamdihi ci sant Yàlla. Qul subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Mu ne del wax loolu waaye Yàlla lim la defal ëpp na loolu de waaye. Chet xëy rek jóg fuddu rek mu neex lool, yax yi ne kuruj mu neex lool, nga jóg dox tànk tàlleeku, talal loxo, loxo talleeku, nga ŋaan gémmiñ, gémmiñ jóg. Ah, loolu jar na lu ne.
Am na ko bu doon jaay baadoo du ko dem. Am na ko bu doon jaay baadoo du fudd.
Amu ngoog.
Waaw, bu rek fudd fanaan.
Tabarakallahu. Kon Yàlla, waaw, nañ koy sant. Wa kafa doy na bihi ci Yàlla xabiiran ak dañ kumpa bi zunubi ibaadi yi ci bàkkaaru jaam yi. Mu ne Yàlla li mu ñuy bindaloo ay malaayka, malaaka yaa ngi bind yor nangam ak nangam, loolu maangam la rek. Waaye wa kafa bihi bi zunubi ibaadi xabira mooy Yàlla ku xam la bakkaaru jaam yëpp sans kenn bind ko. Xam na ko de waaye. Chet. Alladi Yàlla moomee mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind asmawaati asamaani juróom-ñaar wal ard ak suufu juróom-ñaar wa ma baynahuma ak la ca diggante bi. Ah, fii sittati ayaamin ci 6 fan.
Allahu akbar.
Nee na Yàlla moo bind asamaanu juróom-ñaar, suufu juróom-ñaar ak la ca diggante bi yëpp ngay gis fii sittati ayaamin ci 6 fan.
Asamaan la njëkk a bind. Asamaan la Yàlla njëkk a bind.
Waaw.
Waaw, ndax ñu ne bu njëkkee suuf, ñu ne kon daa taxaw ci suuf. Waaye xamuloo Yàlla du kuy taxaw. Yàlla bindam gi du comme yow ni ngay bindee, ni ngay defaree. Moo tax nga juumee loolu, nga ne kon Yàlla kon daa taxaw ci suuf, ndax yow boo defar da ngay taxaw. Waaye est-ce que Yàlla bu defar day taxaw? Déedéet, Yàlla kunam gi mooy taxawam gi, kun rek fa yakun. Gisoo ko? Ah, waa ji de moom tabaarakallaa, xam naa bëri na xam-xam. Waaw. Mu ne ci 6 fan la ko bind. Suuf, mu ne mu ngi ko bind ci 2 fan, dimanche ak altine. La nekk ca kaw suuf mu bind ko altine ak talaata, talaata ak alarba. Asamaan alxames ak aljuma. Alxames ak aljuma. Mu ne ci takkusaanu aljuma, mooy mujjanteelu aljuma fi muy sooyee fa la pare. Ah, d'accord, xam naa bëri na xam-xam de. Waaw, waaye ñun daal li ñu xam te d'accord ko mooy Yàlla bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Mu ndax fan yooyu moo di ay altine ak ay alxames ak ay talaata ak yooyu comme ni ñu ko xamee? Déedéet, d'accord ma ci loolu de. Mukk ci àdduna. Yàlla niroowut ak nit dara, Yàlla yemut ak nit dara, bokkut ak nit tus. Munte ne suñ fan yi ñu naan Yàlla bind na pare na, kon kay Yàlla comme ñun la rek kon. Waaw, ndax day liggéey di sonn di wàcc, di liggéey di nofal di wàcc. Ah, dëgg-dëgg Yàlla romb na foofu. Loolu nit moo koy def, di liggéey da wàcc. Sittatu ayaam waxin la rek booy dégg, waaye du ayaam yi nga xam de. Waaye est-ce que ayaam yooyu gën a gaaw seconde? Kun fa yakun, ayaamu kun fa yakun moo gën a gaaw seconde de. Fii sittati ayaamin. Ba mu bindee pare nag, summa stawa, Yàlla yéeg, mooy yemoo. Summa stawa arrahmanu ala al arsh, mooy Yàlla nga ca kaw arasam ba nag toog. Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Seet tet gisoo ko? Mu ne ñu ne aras boobu benn mbir la bu rëy boo xam ne moo war adduna bi yëpp, ñu ngi ko teg ci kaw asamaan si. Waaye ba tey d'accord ma loolu.
Allahu akbar.
Ñu ne loolay aras. Ñu ne aras mbir la moo xam ne moo ëpp asamaan si yëpp, tiim monde bi yëpp. Ñu ne fa lañ ko teg, Yàlla toog ca. Loolu ku ko wax Yàlla dina la duma, wallahi Yàlla dina la duma. Bokkaale gën tëree loolu.
Ñoom asamaan mooy aras nag. Asamaan mooy aras.
Waaw, buñ ne woon.
Asamaan kese mooy aras. Yàlla nga fa.
Déedéet, asamaan mënut a nekk aras. Waaw, kon suuf nag?
Waaw, muy tiim asuuf si.
Wa huwa maakum, noo koy def? C'est Wa huwa maakum.
Wallaay ndeysaan. Ay na ma.
Waaw, ayna maa kuntum la wax de, kuntum ayna maa kuntum. Ah, yow nekkoon ci suuf si. Buñ ne kon Yàlla arasam baa ngi ci kaw aras, mu toog ci kaw aras, kon nekkul ci suuf si, dañuy xool rek kon.
Wallaay ndeysaan. Wala ko bu duggee ci néeg bi gisati.
Hatta allahu akbar kabira. Ay arasu Yàlla bi, arasu Yàlla bee rëy, waaye Yàlla nga ko dëxañ ci sa biir nag yow.
Allahu akbar.
Yëgoo loolu?
La ilaha illallah.
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Seesu Yàlla bi mu ëpp asamaan, mu ëpp suuf, ba pare Yàlla dugal ko sa biir yow. Te wala yauduhu hifzuhuma. Man loolu laa d'accord aras de.
Wallaay ndeysaan. Loolu moom.
Waaye aras bu nekk ci ko asamaan, Yàlla teg ko fa di toog foofu di xool fii, loolu nit la.
Wallaay loolu.
Maay jël siège ba mu rafet, ma dugg ko sama biir nekk ne ñoŋ ñu ne jufang te toog ca kaw siège ba. Loolu melokaanu nit la. Yàlla melokaanu woon noonu de. Déedéet. Moo tax Imam Malik biñ ko laajee istawa ala al arsh, mu ne ah, istawa de xam nañ ko, waaye kayfiya moom bidaa la. Laaj kayfiya ga bidaa la, naka la fa toogee, loolu bidaa la.
Loolu moom kenn mënu ko
Dëgg la de, ay noo koy tontoo. Kon daal yow mii di ma dégg, bu fekkee borom réseau bi xam na li may wax bu baax, moom jaaxaloo ko, waaye yow mi ma jaaxal ba tax mënu maa jàll rek mooy ki amul réseau. Summa stawa ala al arsh laa xamul loolu nan laa la koy misaalalee, waaye jàppal ni daal ci la nga war a jàpp ci sharia mooy Yàlla am na arash, waaye mu nga toog ca kaw arasham ba. Fan la arash bi nekk? Fu mu nekkul bu ko lijjanti. Am na arash rek, parce que boo ko bëggee lijjanti da nga dugg ci bokkaale, ndax boo jàppee ne mu ngi ci suuf, kon ci kaw nag Boo jàppee ne mu ngi ci kaw, ku ci suuf nag, te Yàlla fépp la ne, fépp. Dafa nekk ci fépp, nekk ci lépp, nekk ci képp. Képp, fépp, lépp.
Allahu akbar.
Xam nga bokkuñam?
Déedéet. Fépp, fépp, lépp.
Waaw.
Ku jar na jàng.
Fépp.
Fépp. Lépp.
Fépp jamaadaat la. Fépp, fépp. Gisoo ko? Lépp ak képp mooy aaqil, képp mooy nit. Lépp mooy xayawaan. Te Yàlla dafa nekk fépp. Képp, fépp, lépp.
Foo dem fekk ko.
Foo dem fekk fa Allahu. Olof la de waaye séeréer laa nag.
Da ko laaj séeréer ba xam.
Dégg nga ko?
Fépp, fépp, képp.
Fasal bihi xabira. Loolu mu ngi lay wax séeréer mu de waar de.
Waxal séeréer bi, séeréer bi. Fépp, lépp, képp.
C'est fasal, laajal. Xabiran, ki dañ kumpa, bihi, ci kanam Yàlla. Ay waay, la ilaha illallah. Fasal, laajal, xabiran, sa sëriñ, bihi, ci kanam Yàlla. Waaw. Waaw. Fasal, laajal, xabiran, Seyduna Muhammad, bihi, ci kanam Yàlla.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi ndeysaan. Dëgg la de.
Fasal, laajal yow Seyduna Muhammad, xabiran, Yàlla, bihi, kanam moom. Yëpp la. Bu dee fasal bi da nga ko jox Muhammad, mooy ne laaj Yàlla. Kana Yàlla. Bu dee nit la, nga ne yow nit ki, yow laajal Muhammad kanay Allahu.
Muy sëriñ bi.
Waaw. Mu laajal Muhammad, ndax Muhammad mooy taxaw taxawaayu xabiir, laaj ko kanay Yàlla. Waaye tey sëriñ bee fi ne, mu taxaw taxawaayu Muhammad, fasal, laajal, xabiiran, sëriñ bi, bii kana Yàlla.
Wallaahi ndeysaan.
Bu la ko munta wax, bàyyi ko fa, du sëriñ, du dara, lekkatu xaalis la.
Wallaahi ndaw dëgg.
Gisoo ko? Lekkatu xaalis dañu fee bëri de.
Loolu maa rek.
Ah, kese. Koo ci laaj Yàlla du la ko wax. Wallahi. Ak rëy rek, ak Yàlla kenn la, nangam ak nangam kese la lay wax. Loolu ñëpp a ko xam. Ki jàngul sax xam na ko. Waaye xamal ko sa borom ba mu nekk ci xolam ba.
Dëgg la.
Fasal bihi xabira. Gis nga xabiir, balaa nga rangaayu kii, xabiir bii nga ñu ne yow sëriñ bi yaa ko doon. Hee, tabaarakallaahu.
Metti na de.
Moo tax buggaay ne al ulama warasatu anbiya, ma ne du ñëpp de.
Déedéet. Déedéet, déedéet.
Am na ñoo xam ne yegguñ ci maqaam doonu ko de. Déedéet.
Wallaahi ndaw dëgg.
Akubar kabira. Da ngay doonu xaalam ba. Boo doonee xaalam ba, doonu shari'am ba, doonu léppam, waa suba yaa ko doon. Waaye boo si doonu ci benn bi, bàyyi benn ba rek, doon goo ko. Ndax kon doo doon xabiir.
Ma papa waxoon, sëñ day fees, naan ci kaso taay fees.
Mu ngoog. Kon xabiir dafay deñ réer ci zahir, dafay deñ réer ci baatin. Boole ñaar yëpp muy xabiir. Nga dogal nekk ki doon Rasulullah taxaw foofu. Kon yow taalibe bi, Alquran nee na la ki ngay àndal laaj ko Yàlla. Bu la ko waxee ku ne ànd, bu la ko waxul bàyyi ko fa. Demal uti ko la wax Yàlla. Sëriñ bi boo koy topp, Yàlla tax nga topp ko. Xam nga ko. Allah moo tax nga topp ko de. Toppee woo ko dara lu dul Yàlla. Waaye yaa baax maam rek.
Waaw.
Sama ma rey gaynde, sama ma def nii, sama ma def nii. Karaama yooyu kese.
Sama de Alburi.
Yéefari sax dañu def karaama, yéefari.
Alburi ma bënnoon teen.
Amul njëriñ. Karaama kenn du ko toppee nit, da ngay toppee nit Yàlla, Yàlla. Maamam ko amoon Yàlla la, te moom mu am Yàlla, topp ko.
Wallaahi ndaw dëgg, wallaahi ndaw dëgg.
Maamam am na Yàlla, moom amul Yàlla, ba ko fa. Fasal bihi xabiran, mu ngoog de gaa yi. Wa ida qila lahum, wa ida qila lahum usjudu lirrahman, qaalu wa ma rahman. Bismillah. Allahu akbar. Sujjóot la. Nee na boo fa yeggee na nga sujjóot. Wa ida qila, bu ñu waxee, lahum ñeel naan usjudu, sujjóot leen, lirrahmani ñeel Yàlla. Qaalu ñu ne waaw, wa ma rahman? Kan mooy Rahman?
Allahu akbar.
Xam nga ñoom Musaylimatul Kazzab dañ ko doon wooyee Rahman. Léegi nag bu leen yonent sa waxee ne usjudu lirrahman, ñoom ñu foog ne yonent bi day wax beneen waay bu tudd Rahman mooy Yàlla. Ñu ne ko wa ma rahman? Anasjudu, moo ndax ñun dañuy sujjóot, lima ta'muruna, ci li ñuy digal ni. Wa zaadahum, mu dolli leen wax jooju, nufuran, daw yonent bi, mooy ak foñ. Buur ne tabaaraka, barkeel na, alladi, Yàlla mi nga xam ne jaala, moo def, fi samaa, ci asamaan, burujan, 12 biddiw.
Allahu akbar.
Chet, chet, chet. La ilaha illallah. Yàlla mu ne Moom barkeel na, ndax moom moo xar asamaan def ci fukki yoon ak ñaar biddiw: alhamd wa thawr wal jawza wa sultaan wal asad wa sumbula wal mizan wal aqrab wal qaws wal jaddi wal dallu wal huut. Yi ñooy fukki biddiw yeeg ñaar. Yàlla mu ne moo ko def. Waaw, dëgg la de waay. Chet. Gis ngeen ko. Wa jaala, mu def, fiiha, ci asamaan, siraajan, lamp, mooy jant ba. Ay waay. Wa qamaran, ak weer, muniiran, buy leeral di la orienté.
Allahu akbar.
Yàlla mu ne maa def ci asamaan fukki biddiw ak ñaar yu siw yoo xam ne ñëpp a ko xam. Xam nga biddiw ëpp na 12? Waaye mu ne maa def 12 yu siw yoo xam ne ñëpp a ko xam, ñi jàng ilmu nujum ñëpp a ko xam. Waaye maa defaat fa yeneen ñaar yu siw, muy jant beeg weer wi. Nga foog ne ñoom rek a fi nekkam. Mu ne jant bi, gis nga fii ni mu leeree, àdduna ni mu leeree tey tey nii nii tàng jër. Yàlla mu ne leer gële maa ko def ci jant bi ba mu fees dell, ba nga xam ne ni mu la sori te yow yaa ngi lakk. Demal toog ci naaj bi, gisoo ko. Waaye bu guddee mu ne lëndëm ñëw, maa fa def leer ba mu leeral guddi ga. Wa qamaran muniira. So gis ngeen ko. Xool leen jant ba, xool leen weer wa, xool leen fukki biddiw ya ak ñaar. Wa huwa alladi, Yàlla ki nga xam ne jaala layla, moo def guddi, wan nahaar, ak bëccëg, xilfatan, ñuy wuutu wante, liman araada, ca kanamu na an yazakkara, ba waaru. Yàlla mu ne ki bëgg a waaru maa ko defal guddeeg bëccëg ba mu xool kéemtaanu Yàlla mën a waaru. Aw araada, wala mu namm, shukuran, ak sant Yàlla. Wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna lirabbihim sujjadan wa qiyaama walladina yaquluuna rabbana asrif anna adaba jahannam inna adabaha kaana garama. Ah, c'est innaha saat mustaqarran wa muqama. Gis nga ko, ibadu Rahman, am na nuñ ko miinee di ko féetalee ay ñenn, ñu ne ñi ñooy ibaadu yi. Ñi xam man nag damay laaj, ñi ñooy ibaadu yi, kon ñeneen ñi moom lan lañ? Ah, ay nit. Ah, kon nit moom bokkul ci ibaadu. Ah, baatu ibaadu Rahman mooy jaamu Yàlla. Kana bokkul ci jaamu Yàlla? Kana ci bokkul? Ibaadu Rahman du kuréel. Ibaadu Rahman ay sifaat la, juróom-ñetti sifa yu loo xam ne bu dajee ci yow, yow yaa ngi bokk ci ibaadu Rahman. Juróom-ñetti melokaan la Alquran wax ne bu fekkee ne juróom-ñetti yooyu mu ngi ci yow, yow ibaadu Rahman nga, mooy yow bokk nga ci jaamu Yàlla yi. Mooy ñu wax ne yaa ayyuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiya mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli. Ay waay, ibaadam yooyu, jaam yooyu, juróom-ñetti sifa yi bu fekkee dafa dajee ci yow, yow bokk nga ci. Waaye du kuréel nag, déedéet. Léeg-léeg ñu ne diw ibaadu la, diw Abdu la kay. Waaw, diw Abdu la waaye du ibaadu. Ibaadu ma jamu Abdu, waaye du ibaadu la. Loolu wax sa jubut di, loolu kenn daa xam lan la. Waaye nag waaw, ndax ñoom ñoo ko jël tuddee ko seen bopp, dégg nga. Léegi mu mujj nekk alam ibaadu Rahman, léegi alam la nekk, waaye alam bi alamu manqul la. Alam bi alamu manqul la boo xam ne dañ ko toxalee feneen ci lum doonoon, ñoom ñu far tuddee ko seen bopp ba far ñu xamee leen loola. Loolu mooy alamu manqul. Ñoom noonu la mel ci ñoom. Léegi alam la fa de, ndax boo nee ibaadu Rahman rek ñëpp seen xel dem foofu, kon koy alam la. Mu ngoog akan ak naqaree dund. Buur ne wa ibaadu Rahman, jaamu Yàlla yi, alladina mooy ñi nga xam ne Déglul de. Yamshuuna, dañuy dox, alal ardi, ci kaw suuf, hawnan, ci ak dal. Benn. Ah, nga ne ma waaw déet, yamshuuna ala ardi hawnan, ñi munta dox nag? Da ma laaj loolu de. Nga ne ma ñi amul tànk nag, xanaa ko ñoom bokk ci ibaadu rahmaan yi? Gisoo ko? Ankay, bokk nañ ci de. Wa xam nga yamshuuna mooy lan? Yamshuuna sifa la, nekkul ngay dox nii maam di waaxu ñu ne yow bokk ci jaam Yàlla bi. Déedéet, nekkul loolu de. Mooy nit ku teey, ku dal, mooy yamshuuna ala ardi hawnan. Kooku ki am tànk ak ku amul tànk ñëpp ci bokk. Jikko la buy nekk ci yow, benn melokaan boo xam ne ñu ne diw de ku teey la, ku dal, ndax melokaanu jullit la. Benn mooy yamshuuna ala ardi hawnan. Ah, bu fekkee ne yamshuuna ala ardi hawnan, kon daw du am de. Kon boo dawee ñu ne bokkoo ci de, ndax daw nekkul hawnu di. Gisoo ko? Kon sifa la, melokaan la. Wa ida xaatabahum, bu waxee ñoom, aljaahiluuna, ñu réer ñi, buñ leen waxee loo xam ne ñoom bëgguñu ko, xaalu, ñu ne salaaman, ñoom ñu wax waxu jàmm. Ki jógee fële ñëw di xuloo yow, di wax yow wax joo xam ne yow arrangé wu la, nga ne ko salaaman, man jàmm rek sëñ bi, jàmm rek. Nga wax waxu jàmm. Bu la bëggee jëwloo nga bañ, nga wax waxu jàmm. Ñaar mi ñaari sifa. Mooy booy wax jàmm ngay wax, booy def jàmm ngay def. Walladina yabituuna li rabbihim sujjadan, ak ñi nga xam ne dañuy fanaanee sujoot, wa qiyaaman, ak i taxaw, mooy naafila. Ak ñi nga xam ne dañuy fanaanee naafila ba bët set. Qumil layla rek yem fa nag. Yaa al muzammil, ñu naa mu ne qumil layla yem fa de. Gisoo ko? Yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman, da ngay fanaane julli bët set, mooy qumil layla. Waaye mën na nekk nag illa qalilan. Yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman mooy xaaju guddi gi yëpp wala ñaari xaaj yëpp nga naafila ko, noppalu benn bi, baax na. Nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana. Ah, kon guddi gi mu ne dee si jàng alquran. Gisoo ko? Waaye yaayul muzammil du yow mi sangu malaan bi de. Bu fekkoon loolu képp ku sangu booy tëdd rek ñu ne muzammil lay jógal, kon kenn du sangu de. Yaayul muzammil, yow mi lamboo ay caaxaan bañ a naafila guddi yooyu jógal. Qumil layla illa qalila. Yow mi sangoo ay caaxaan yooyu lay wax ne qumil layla, waaye jógal naafila ji. Yow nga ne loolu moom dañ ko taxsiisoon ci yonent bi rek, yonent bi rek moo ko wala ah koy wala naafila guddi. Muzammil bi yaa ko moom. Gis nga ko? Walladina yabituuna li rabbi sujjadan wa qiyaman. Mu ne loolu benn sifa la ci. Kon yaa ngi am ñaata sifa? Yamshuuna ala ardi hawnan, qaalu salaaman, yabituuna, ñett. Walladina yaquluuna, ak gaa yi nga xam ne dañuy wax ne rabbana, yow suñu borom, isrif, soppil, anna, wulis ñu, azaba jahannam, mbugalam jahannam, ndax inna azaba, naka mbugalam jahannam, kaana, nekk na, garaaman, delu taqoo ak moom. Innaha, lii mbir, saa at mujj na, saa at ñaaw na, mustaqaran, saxuwaay, wa muqaaman, ak saxuwaay ba safara la. Ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñu ngi lay ñaan isrif anna azaba jahannam, yaa jahannam mbugalam gën a méttee, Yàlla ñu ci dimbale ba duñ fa bokk. Kooku ragal Yàlla de. Muy ñaata? Walladina ida anfaqu, ñi nga xam ne bu ñu joxee seeni alal, lam yusrifu, du ñu ëppal ci joxe ga, walam yaqturu, te duñ ca nay. Wa kaana, dañuy nekk, bayna zalika, ci diggante israaf ak iqtaar, qawaaman, di waay diggi doomu. Waaw. Wala tabsut kulla albasti, boo ko defee fa taquda maluumam mahsuura. Yàlla mu ne bu la nit ñi wéree rek, benn 1 million moo ne sa poos, ngay jaay bëgg a maye, jël 1 million ne am pour gis leen ma, boo demee jooy de. Déedéet, mu ne waaye kon bul maye lépp, mayel 500 000, mayel 200 000, teel li des, boo demee njaboot ga mën a lekk. Xëy maye gontu yalwaani, loolu mën na ne moo ngoog. Kon Yàlla waxul ne loo am nga joxe ko de, joxe ci. Ñi nga xam ne bu ñu joxe ñoom du ñu yàq. Am na joxeen boo xam ne yàq la. Dem fekk ab woykatu musique ci kaw chaîne nga koy battere million, loolu lan la? Loolu du yàq. Ah, yow romb fa daara ja, Allahu akbar. Aka neexoon nga jox ko daara ji ñu tabax si étage dëkk ci. Ah seet seet. Walam yaqturu. Waaye ñi nga xam ne dañuy joxe te duñ yàq duñ nay, waaye ci diggante nay ak yàq la ñuy nekk, mu ne ñooñ de baax nañ de. Loolu kon loolu melo la de. Muy ñaata? Walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar akbar kabira. Ak ñi walladina ak gaa yi nga xam ne laa yad'uuna ñoom du ñu jaamu, mooy du ñu xoo maa Allahi ànd ak Yàlla ilahan axar beneen Yàlla. Ñi nga xam ne ñoom duñ fi yëg beneen Yàlla, benn Yàlla bi rek lañ fi yëg. Te wala yaqtuluuna duñu rey an nafsa allati bakkan ba nga xam ne xarama Allahu Yàlla xaraam na rey ko. Ñoom bakkan bu Yàlla wax ne bu kenn rey ñoom duñ ko rey. Ah, muy ñaata? Illa bil xaq, ndare boo ci rey ak dëgg. Te ñoom wala yaznuun duñu njaaloo. Muy ñaata? Ah, ñaata la ndok? Juróom ñaar. Wa man yafal zalika yalqa athaman yudaaf lahu al-azab yawm al-qiyama yamsuuna ala ardi hawnan. Muy ñaata? Qalu salaaman. Muy ñaar. Yabituuna muy ñett. Rabbana srif anna ñeent. Iza anfaqu juróom. Laa yad'uuna ma'a Allah wala yaqtuluuna nafsa allati wala yaznun juróom ñett. Juróom ñetti sifa yaa ngoog. Mu ne wa man yafal ku def na zalika benn ci ma wax nii, te mooy jaamu ku dul Yàlla, wala rey bakkan bu ñu xaraam da rey, wala ngay njaalo, yalqa dina daje asaaban mbugalu Yàlla, te yudaaf dinañ ful lawu ñeel ko al azab mbugal ga yawmal qiyaamati keroog bés penc, wa yaxlud dina sax fii ca mbugal ga muhaanan mbir moom muy nekk ku ñu doyadal. Ah, illa man taaba. Yàlla mu ne ku rey bakkan bu ma la rey loowul, xam naa ñi doon rey nit ñi ci manifester yi ñoom war nañ ko lijjanti. Bakkan yooyu Yàlla rey loowu ko de, doomu aadama moo koy reyloo nga leen di rey. Allahu akbar. Mu ne ñooñu nañ préparé. Ñi nga xam ne dañ fiy jaamu Yàlla bu dul Yàlla, indi fi beneen Yàlla, nañ préparé. Ñi doon ñiy njaalo, ñi nga xam ne ñoom dañuy dem di mooy ci ñeneen ñu dul seen jabar yi, ñooñu nañ préparé, ak célibataire yi tamit nag. Ah, mu ne ñii yëpp nag def lii illa man taaba, ndare boo ko xam ne njaalo nga, waaye nga yëg ne njaalo baax nga ne man banaa ko. Koo xam ne rey nga nit nga ne man banaa ko, tuub naa dellu naa ci Yàlla. Illa man taaba wa amana mu gëm, wa amila mu jëf saalihan jëf ju baax, fa ulaayka ñi def bàkkaar tuub jéggalu dellu ci Yàlla, yubaddilullaahu Yàlla dina leen wottalee sayyi'aatihim seen bàkkaar boobu xasanaatin lu baax. Njaalo boobu nga njaalo woon, rey googu nga reyoon, nga yëg ne Yàlla daf ko tere, nga sukk ci ron Yàlla tuub jéggalu toroxlu, Yàlla mu ne bàkkaar bi soppi naa ko muy yiw. Yubaddilullaahu sayyi'aatihim xasanaatin wa kaana musul deñ allahu Yàlla gafuuran di jégaloo kaan rahiman de ko bëri yërmande. Jàngoo nañ ca buntu ba ne am na aaya boo xam ne Medina la wàcc, mooy aaya bi walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axar ba ci rahiman bële, loolu yëpp Medina la wàcc. Gis nga wa ibadu Rahman mubtada la, te booba léegi maa ngi wax rek ay sifa laa fi wax. Ana xabaram ba? Xabaram mooy ulaayka ba ñu seen ulaayka yubaddilu sayyi'aatihim. Wa ibadu Rahman ñu ne ah, mu ne ulaayka, ñu ne ah, kon ulaayka mubtada ñaareel la, yubaddilullahu jumla bi mooy nekk xabaru ulaayka, jumlaay ulaayka nekk xabar ci ibadu Rahman. Gisoo ko noonu lay demee. Wa ibadu Rahman ñu ne ah, fa ulaayka yubaddilullahu sayyi'aatihim, déedéet, fa ulaayka yujzawna al xurfata laa, fa ulaayka yujzawna al xurfata bima sabaru. Dégg nga ko, yaa may dégg mu ngoog. Fa ulaayka yujzawna al xurfata, ulaayka mubtada ñaareel la, yujzawna al xurfata jumla bi mooy nekk xabar ci bële, jumlaay mubtada xabar bi nekk xabar ci ibadu Rahman. Yaa ngi koy gis mu ngoog. Bima sabaru wala du foofu, fa ulaayka yujzawna al xurfata. Gisatuma de. Ah, wa man taaba, Ah waaw kay, tayyib. Kon wala nga baa ci kanam. Wa man taaba, ku tuub na, wa amila, mu jëf, saalihan, jëf ju baax, fa innahu, moom, yatuubu, dina tuub, mooy dina dellu, ila laa, jëm ci Yàlla, mata ak dellu. Mooy ku tuub na jëf ju baax, mu ne kooku mooy ki tuub dëgg dëgg tuub. Walladina, gaa yi nga xam ne, laa yashhaduna, ñoom du ñu seede azuura, ay kàcc. Wa ida marru, bu ñu rombee, bi laxwi, ci fo, marru, ñu romb, kiraaman, di waay tedd. Walladina ida dukkiru, ñi nga xam ne ñoom bu ñu leen waaree, bi ayaati rabbihim, ci alquran, lam yaxirru, du ñu rot, alayha summan, di waay te, umyaan, di waay gumbo, bal xarru saamiina naadirina muntafiina. Walladina yaquluuna, ak ñi nga xam ne dañuy wax ne rabbana hab lana min azwajina, may ñu suñ doom yi, wa zuriyatina, ak suñu sët yi, qurrata ayunin, ñu baax ñu sedd xol, waj'alna, Yàlla ñu def, imaaman, ñuy njiit, lil muttaqina, ñeel ñi ragal Yàlla. Ulaayka yujzawna al-ghurfata. Yàlla ne ñooñu dinaa leen fay xurfata. Yaa ngi gis, dinaa leen fay ab kër gu rëy. Fan laa leen ko fay? Ci aljanna. Ndax lañ? Bi ma sabaru. Yaa ngi koy gis. Kon ñi nga xam ne wala seen laa yashhaduuna zuur, mooy ñoom duñ fekkee caaxaan, fu ñu fekkee caaxaan jóg dem bàyyi ko fa. Wa iza marru bi laghwi marru kiraaman, mooy bu ñu rombee ngay fo, ñoom dañuy mel ni gisuñ fo bi, duñ la sax lijjanti, dañu romb dem. Iza zukiru bi aayati rabbihim lam yaxiru alayha summan wa umyan, mooy buñ leen waaree ñoom duñu sakk seen nopp ya ngir bañ koo déglu, waaye dañu taxaw dégg déglu waaraate ga te fexe fas yéene koo jëf. Te tamit ñooy ñi nga xam ne dañuy wax ne yow suñu borom, léegi may ñu ci suñu doom ya ak suñu sët ya qurrata ayunin, ñu baax. Yaa ngi gis. Léegi ñooñu dégg nga, walladina laa yad'uuna ma'a llahi ilahan axar wa laa yaqtuluuna nafsa allati harrama llahu illa bil haqq wa laa yaznuun wa man yaf'al zalika yalqa asaman yudaa'af lahu al-'adab. Léegi ñetti yooyu, jël Yàlla boole ko beneen Yàlla, rey bakkan ak njaalo, yooyu yëpp da nga koy def benn. Walladina bu ñaareel bii nga def ko benn. Walladina yaquluna nga def ko benn. Léegi mu mat juróom-ñetti ya. Yaa ngi koy gis. Léegi yële yëpp da nga koy dëxëñ ci benn. Yii nga boole ko fële. Juróom-ñetti yi yëpp nag boo ko boolee, moo dalee ci Ibadu Rahman ba fii muy juróom-ñetti, mu ne ulaayka, ñii ma wax la juróom-ñetti lazina yooyu, yujzawna al ghurfata, ñooñu la ñuy fay benn néeg, mooy da leen fayee kër ci aljanna. Ñi mel melokaan yii le. Kon Ibadu Rahman melokaan la. Melokaan yii mu la wax, ku mu nekk ci yow, yow yëgal ne yaa ngi bokk ci jaamu Yàlla yi. Bu nekkul ci yow, yow yëgal ne bokkoo ci jaamu Yàlla yi. Leer na. Mu ne lan moo tax ñu feele aljana? Mu ne bi ma sabaru. Xam nga melokaan yi ma wax fii neexul di. Benn neexu ci, waaye bi ma sabaru, topp Yàlla sax neexut. Wa yulaqawna, dañ leen sànni, fiiha, ca biir néeg boobu, taxiyatan, ay nuyoo, wa salaaman. Taxiya mooy teraanga ya leen fay fekk, salaaman mooy ñu ñëw di leen ñaanal jàmm, malaaka ya. Mu ne boo duggee ca biir néeg ba, da ngay jékki-jékki rek, maanaam, tabaarakallaahu, plaatu xiwal commencé ñëw. Loolu mooy kiraam, maanaam nit bu demee fenn ñu koy ganale. Dégg nga, alkiraamu laa turad. Loolu mooy kiraam, loolu mooy tahiya. Salaaman bi mooy nag malaaka yi ñëw di leen ñaanal jàmm. Salaamun aleykum. Ca biir néeg bi ngeen nekk noonu, malaaka yi ñëw di leen ñaanal jàmm, naan xaalidiina fiiha. Yéen foofu ngeen di sax. Xasunat, rafet na, mustaqaran, saxuwaay baa, wa muqaaman, saxuwaay baa aljana la. Gisoo ko? Ah, mu ne saxuwaay boobu neex na di, saxuwaay boobu baax na di, fooy sax ci aljanna. Lu ko waral? Mu ne juróom ñetti mbir yoo xam ne dañ la koo sant nga def ko te muñ ko. Mu ne Yàlla fee la aljana joo xam ne xaalidiina fiiha, da nga fay sax. Mu ne aljanna xasunat mustaqaran wa xasunat muqaaman. Aljanna, maanaam rafet na lool nga sax aljanna. Mustaqar ak muqaam mutaraadif la, benn la. Qul, waxal ne yow Muhammad, maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum faqad kazzabtum fa sawfa yakunu lidaaman. Ay lawlaa du'aa'ukum, ay talabakum min Allah raf'u shadaa'id wa antum tata'allaquuna bi astaari al-ka'ba, maa ya'ba'u bikum Ay maa yaktarisu bikum fala yarfauha ankum, ndax faqad kazzabtum ay dumtum ala takzibihi ba'da ixrajihi min baynikum, fa sawfa yakunu al azab lizaman lakum laa yuraddu ankum wala yuqbalu minkum du'aan. Mooy maa ya'baw du faale bikum ci yéen rabbi suma borom, lawlaa du'aukum, maanaam seen ñaan googu ngeen di ñaan, di sàkku ci Yàlla, jàpp ci buumu kaaba gi di ñaan Yàlla pour mu teggi leen ko. Mu ne Yàlla faalewu leen, ndax faqad kazzabtum. Li tax naka leen di Yàlla di baale yéen dëgg-dëgg weddi ngeen yonent bi, weddi ngeen alquran. Kon fa sawfa yakunu, naka lay nekkee de fa sawfa yakunu, xel si naa nekk kon mbugal ga li zaman di lu taqoo ak yéen, ndax yéen comme du ngeen bàyyi li Yàlla def, kon ngay mbugal gi taqoo ak yéen rek. Fa sawfa yakunu li zaman mooy mbugal gi du deñ, day taqoo ak yéen, ndax li Yàlla bëgg da ngeen koo bañ yéen. Mooy faqad kazzabtum, yéen da ngeen a weddi Yàlla. Fatiha salaatul fatihi. La ilaha illa Allah. Téyel sama téyel.
اللهم ربنا تقبل منا إنك وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin ya rabbi.
اللهم زينا بزينة القرآن.
Amin ya rabbi.
وأكرمنا بكرامة القرآن.
Amin ya rabbi alamin.
وألبسنا بشرعة القرآن.
Amin ya rabbi alamin.
وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة برحمة القرآن.
Amin ya rabbi.
وأدخلنا الجنة مع القرآن.
Amin ya rabbi.
وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin ya rabbi alamin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Yal na Yàlla nangu ko, yal na Yàlla gërëm, yal na Yàlla faj xaajo yi, xaajo zaahir ak xaajo baatin. Yal na Yàlla musal ñu, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla may ñu wér ak wér la, yal na Yàlla déggloo ñu alquran, yal na Yàlla xamloo ñu alquran, yal na Yàlla may ñu njubu alquran, yal na Yàlla may ñu njubu alquran, yal na Yàlla may ñu teraanga alquran, yal na Yàlla may ñu taaru alquran, yal na Yàlla may ñu ndimbalu alquran. Bi xaqi allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatih lima ughliqa alxaatimi lima sabaqa annaasir bilxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.